Comprendre que ne ñun moom seen bopp ngeen di waxal, muy la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Absolument.
Oui, la coalition Benno Bokk Yaakaar. Kan moo gérer aujourd'hui cette coalition Benno Bokk Yaakaar?
C'est-à-dire?
Parce que Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba moom moo doon candidat wam. Aujourd'hui, parfois nga gis appel WhatsApp bu Macky Sall, le président de la République, ñu koy jox les militants pour ñu dégg. Est-ce que mën nañu gérer un parti politique à distance?
Macky Sall est toujours le président de l'APR et toujours le président de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Amadou Ba était le candidat de Benno Bokk Yaakaar, mais c'est pas le patron de Benno Bokk Yaakaar. C'est loolu aussi, je pense que.
Donc le divorce est consommé.
Non, loolu yaa ko wax.
Dama lay laaj man.
Non, wóoruma, parce que man gisuma divorce. Amadou Ba, dégg nga li mu wax. Ay nouvelles responsabilités, loolu moom la engagé. Man Abdou Mbow, je suis de l'APR. Je suis président du groupe parlementaire de Benno Bokk Yaakaar et je suis dans Benno.
Et yéen a ngi def ay réunions sans la présence de Amadou Ba. Donc foofu moom mooy wane ne Amadou Ba nekkatu fa. Mais aujourd'hui.
Kañ lañ def réunion te Amadou Ba fekke ko?
Réunion yi ngeen, yéen a ngi def ay réunion.
Fekk Wóor na la sa diggante.
Leer na ma.
Sa diggante Yàlla.
Leer na ma.
Waaw, mais Waaw, déglu ma, réunion nag.
Naññ. Je suis pas là pour waat. Leer na ma naññ.
Dama ne réunion nag moom.
Oui.
Ku mu neex ñëw.
Ah, bien sûr.
Ku mu neex bañ a ñëw.
Waaw, mi ngi noonu te ñëw.
Maintenant, aujourd'hui, comme ni ma la waxee, Benno Bokk Mais c'est que ce qu'il faut que tu comprennes.
Te du moom kese ak ñeneen. Oui.
Dafa am ñoo xamante ne nii su ñu nekkee dans l'opposition, ils ne s'opposeront pas. Seen yo seen kii la. Yow nga yaakaar ne Benno Bokk Yaakaar day continuer mel ni mu meloon.
Vous voulez dire quoi?
Li ma bëgg a wax mooy.
Oui.
Dina am ñu bàyyi. Dina am ñu dem beneen parti. Dina am ñoo xam ne dañuy dem beneen boor. Loolu, Fatou Abdou, ku ko bañ bul politique.
Mais non, cette
Il faut pas se faire d'illusion. Xam nga am na ñoo xam ne démissionné nañ APR. Am na ñeneen ñu demaat encore. Parce que c'est comme ça la vie.
Mais aujourd'hui, il y a pas de leader aujourd'hui.
Non, Déggoo ma, le leader.
Benno Bokk Yaakaar, ani seen leader? Kan moo ko incarné?
Waaw, mais déggoo ma, dama ne.
Oui.
Encore une fois, yow yaa bañ a dégg. Le président de l'APR, le président de la coalition reste encore Macky Sall.
À distance par WhatsApp, comme le cas de Karim Wade. Noonu ngeen ko bëgg a gérer.
Dama ne Karim Wade a quitté ce pays pendant xaw ma ñaata année.
Oui.
Macky Sall a quitté ce pays yàggul. Li nga xamante ni li nga xamante ni ñoo ci jëm.
Moo fi jot a am moom par WhatsApp ngeen
Li nga xamante ni ci la ñu jëm. Bis buñ ci yeggee, di nga xam exactement kan mooy incarner la
Mais y a un ministre de la République, honorable, bu nga xam ci Pastef la bokk, nee na opposition amu fi. Sànq yaa ngi ne ñun ñooy la nouvelle opposition. Est-ce que du li ngeen tekk tekkaaral mu yàgg lool, wala démarche yi moo huilegul en tant que opposition bu bees ci ni mu war a opposé wu ci ab régime bu ñëw yees? Naka nga jàngatee kàddu yooyu ko opposition am?
Non, ñoom li ñu jàpp opposition mooy mën a kàcc, mën a sos, mën a wax wax ju ñaaw. Ñun duñu opposition boobu. Looloo tax ñoom loolu la ñu xam.
Et honorable, xam nga le président Macky Sall nekkul Sénégal. Am na poste bay liggéey ca biti réew. Donc parti bi tey wala coalition bi, bu ñu demee ñu war a opposé wu, ban leader charismatique moom ngeen di teg ci kanamam?
Bu ñu àggee bu ñu àggee bu ñu àggee ci li ngay wax, di nga xam loolu.
Kan moo ko fi mën a incarné ci
Ñun ñi ngi liggéey, ñi ngi def suñuy tournée au niveau de l'Assemblée, ñi ngi liggéey. Lan ngeen bëgg leneen?
Très bien. Alors, il y a eu des mesures qui ont été prises, honorable. Et ci actualité la bokk par le régime actuel, mooy waxoon nañu ko que daañu wàññi dund bi, wàññi nañu ko. C'est des mesures yi nga xam ne mën nañ ko quand même rafetlu.
Non, Je pense que yow demal ci marché bi.
en tant que la nouvelle opposition.
Du déggoon nga ñuy wax ne Waaw, mais non, attends.
Wàññi nañ.
Wàññi nañ mburu 3 dërëm.
Waaw.
Xam nga Bu njëkk.
5 dërëm. Juróom.
Xam nga bu njëkk, soo demee di jënd mburu joxe 200 sax, du ñu am 5 dërëm. Yow kañ nga gëj a gis dërëm?
Waaw, yàgg na loolu.
Donc vraiment, xam nga.
Honorable, yow actualité bi raw na la de. Mburu mi juróom lañ ci wàññi.
Dëgg dëgg dëgg.
Muy jar 30. Donc di nga am weccet 10 dërëm.
Déglu ma bu baax. Ma wax la li ma lay wax. Dama ne boo ko daan jënd joxe kii sax, kenn du la dellu juróom, parce que da nga koy may waa ji, parce que doo am weccit. Xam nga, gis nga nit, sooy wax da ngay wax loo xam ne jàpp nga ne mën nga ko. Ay effet d'annonce ci la ñu mën. Gis nga Fatou Abdou, les cours mondiaux yi. Xam nga farine lan lay jar léegi. Xam nga blé lan lay jar léegi.
Wàññeeku na nag.
Xam nga waaw, wàññeeku na. Moo tax nga xam ne am na lu bëri loo xamante ni Defuñu ko.
210 euros la tonne.
Xam nga les subventions dont on faisait, li nga xamante ni day dem ci électricité bi ak li nga xam ne c'est des mesures incitatives yoo xam ne le gouvernement à travers le ministère des Finances ñoo ko doon jël pour teggi li nga xamante ni mooy les taxes ci yi nga xam ne moom la ñu importé, ci des mesures incitatives yoo xamante ni dañ ko doon utiliser pour wàññi dund bi. Subvention bi nga xam ne dañ ko doon def ci li nga xamante ni nii moom mooy kii bi nu ñu koy waxati, énergie bi, loolu moom moo doon wàññi njëgu énergie bi.
Courant, yow même woyofal boo ko yoree, xam nga ne yokk na.
Daa sa yokk de.
Non, nii dama ne, xam nga dañu waxoon dañuy wàññi. Xam nga ne yokk na. Et loolu lépp, c'est des choses yoo xamante nii, gis nga, amul dara loo xamante ni tey jii waxoon nañ ko Sénégalais yi mën ko. Waxoon nañ ne dañuy jox xale yi liggéey. Waxoon nañ ne dañuy indi dañuy def appel à candidature. Waxoon nañ ne dañuy fusionner ay direction. Xam nga lan moo tax def ñu loi de finances rectificative? Depuis ba ñuy ñëwee ak léegi, la ñu fi bàyyi woon ci ay direction, amul dara loo xamante ni wàññi nañ ko ci. Yow yaa ngi doon dégg Ousmane Sonko bi muy wax ne fonds politique yi dañ koy supprimer.
Oui.
Mos ngaa dégg ku ci wax ci ñoom? Xanaa dañ koy jël di ko sànni géej temps yi, primature ak présidence de la République. Dara, gis nga li ñu woote woon ci fonds LFI, dara lañ ci wàññi.
Mais courant, c'est-à-dire.
Non, déglu ma rek. Non, dama lay wax rek ne la man li may wax, dama ko teg ci ay firnde.
Très bien.
Yow, amul dara loo xamante ni nii fekk nañ ko fi wàññi ko. Li ñu njëkk a def mooy jël seen waa Pastef ak seen i nit. Amul problème. Mais yow boo demee ba da ngay def appel à candidature, soo ko mënul, da ngay wax Sénégalais ni mënuma ko.
Mais yàgg nañu wax ne yéen seen nguur da ngeen doon leb rek.
Non, déggoo ma. Non, attends, ah, dañ doon leb rek.
Waaw, léegi ñoom en 3 mois, le gouvernement de Sonko leb na plus de 1000 milliards.
Mais xam nga moo tax ma ne la.
En 3 mois.
Et loolu.
Naka nga
Loolu li ma ko jàngat moom mooy.
Waxoon nañ ne leb baax na, mais def ko fu am njëriñ.
Xam nga
Parce que autant terre bi lañ doon wax, voilà. Amul njëriñ.
Ma wax la benn affaire. Gis nga ñii, am na loo xam ne boo ko waxee sax dafay yaakaar ne di ñu yaakaar ne da ngay bañ ñu liggéey wala dara. Man damay toog di leen seetaan. Am na loo xamante ne nag suñ ko defee, on vient.
Mais honorable.
On dira li nga xam ne moom moo am, mais aujourd'hui on s'est rendu compte que en 3 mois, lépp lu ñu waxoon Sénégalais yi, teg nañ ko fële, ñu ngi ci leneen.
Alors lépp lu ñu waxoon Maintenant, li ñu waxoon Sénégalais yi bokk na ci wàññi dund bi nag.
Parce que am na leneen loo xamante ni.
Li
Mais dama ne li ñu wàññi du dara. Dama ne li ñu wàññi, yow ci sa bopp. Yow ci sa bopp xam nga ne li ñu wàññi du dara.
Mais non, benn mooy wàññi nañu ceeb, wàññi diw, wàññi mburu. Yamuñu foofu, c'est-à-dire que taxaw bi ñu taxaw jàkkaarloo ak les meuniers ne ñoom duñu reculer.
C'est bien.
Li am keroog bi ñuy dem ci Tabaski ak le ministre des Transports, yéen da ngeen a mës a accepter dictat wu commerçant yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy transport. Cette fois-ci au moins état bi taxaw na dëgër fenn par rapport ak loolu ba bees am. Est-ce que duñ ko saluer nag? Oui, est-ce que duñ ko saluer?
Xam nga la laa gëm. État buy jël ay mesures, day jël ay mesures yoo xamante ni daf koy jël pour le long terme. Man gëmuma ay action populiste. Man gëmuma action.
Mais fan nga ko teg ne action populiste la?
Non, mais c'est du populisme. Parce que kaay ma wax la benn affaire, gis nga.
Léegi ki dem ci marché bi, ñu wàññil ko 5 dërëm. Mu waroon a jënd 5 kilo mburu. Ñu wàññil ko suukar, wàññil ko ceeb. Loolu c'est du populisme, oui.
Tu es dans le détail.
Mais oui.
Moi, je ne suis pas dans le détail. Li ma gëm moom mooy macro bi nga xamante ni moo war a doxal pour Sénégalais yépp. Gis nga, Sénégalais yi soxlawuñu ay 2 dërëm ak 3 dërëm.
Bien sûr, yow soxla woo ko, mais am na Sénégalais yu ko soxla.
Non, li ma lay wax moom mooy.
Si, am na Sénégalais yu ko soxla.
Fatou, damay fay ndox, di fay courant, di joxe dépense, di jënd ceeb ak diwlin, di jënd essence.
Kon koy wàññi
di dox. Waaw, non, dama lay wax rek. Non, dama la bëgg a wax ne je suis pas un sur plus sénégalais, je suis un Sénégalais comme yow, comme keneen ak keneen. Mais dama ne la ay mesures structurelles daf maa gënal ay mesures populistes.
Qu'est-ce lan ngay
Parce que mesure structurelle, li ma ci xalaat moom mooy nga toog xalaat, xeltu ne man kat, par rapport ak dund sénégalais yi, nii laa bëggee pour que courant bi demee nii, nii laa bëgg pour que ndox mi wàññeeku nii, nii laa bëgg pour que xale yi am liggéey, nii laa bëgg pour que dund bi nga xam ne ñu ngi koy.
Et lan ngay proposer ci loolu?
Et non, man damaa yor nguur bay proposer.
Ah, mais si opposition kay da ngeen di.
Je n'ai aucune.